Dikkati naa àndandoo jayante tàggoo jëwante mbaadu lii nag moo fees ci réewum Sénégal. Turbine yéen a kaay ne ko déet, naxee mbaay kay moo am ci réewum Sénégal. Yéen a kaay bi di média bi naan joxante loxo diggante Amadou Ba ak président Macky Sall, lii bu dul naxe ma ni la lan la. Ni ki démb jébbalonte yi mel ni tulleeg male, yaa ma doy doxalal, ànd naa ci sab dàq, maa ngeeg yow duma ci daw yotaa. Lii bu dul naxante. Turbine yéen a kaay naan Sénégal kaay leen atte ñu lépp li fi xew ma ni la ci réewum Sénégal fan yii. Lii bu dul ak njuuma luy jommalaate lu mu lépp nag tënku ci dàquk élection présidentielle yoo xam ne Sénégal ña ngay xool lan moo ko waral. Sud Quotidien naan kon déet, bul waxagum dàq élection présidentielle, ndax fi mu toll nii nag mbir maa nga des ca sept sage ñoo yor seen cëggal guy, ñooy wax ndax dàq gi dëggu na ci réew mi am déet. Tribune yéen a kaay naan kon en attendant les événements lañ doon xaar amul diggante président Macky Sall ak Amadou Ba di premier ministre am. Tàgganti koog mbagg ga nga xam ni gars yi sóoroon nañ ko niki démb amul. Joxante nañ loxo, delloonte ay confiance li am ci réew mi. Critique yéen a kaay naan kon kan mooy bëyub sarax bi nag léegi? Xanaa du Conseil constitutionnel lañ fi jiiñoon ak ger? Kan jiiñoon ne moo leen ger? Anamu fu mu toogee ni ki démb, lu muy def ci réew mi? Waaye wax ji critique yéen a kaay naan man ana preuve ya, preuve yu wane ni mani la ger am na ba tax nag ñu daal di dàq élection présidentielle bii. Xanaa nag dàqunu ko ci waxi kese, dàqunu ko ci kàddu yoo xam ne amul genn firnde goo xam ne am na ko. Jëluñu ay gor daal di leen di tuumaal, taxal leen ger goo xam ne mën na leen suuxal seeni njaboot ci loo xam ne gisuñu preuve wonuñu ko, ci ñoo xam ne nag ña ko doon jiñante ña ngay joxante loxo. Moom critique naan maan coow li mooy nañu wër logique ba, way logique ba ci dàqub élection présidentielle bii moo jara laaj. Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall moom xam ne na ni élection présidentielle gii ñu jëm ci weeru décembre moom Sall bokkul, leer na. Daal dinay dëggalaat confiance am ci premier ministre Amadou Ba. Moom président Macky Sall daal dina dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba ubbi ay yoon ngir waxtaan daal di am. Laas yéene kaay naan kon Sall kay nee na fi mu toll nii dialogue la tal, ma nga naan ay gaayam def leen kéemtalaay kàttan ba dialogue daal di am ci réew mi. L'Enquête quotidien naan kon cay dialogue ba bàjjo ba, cay dialogue ba ku ca wuy ji bàjjo ba. L'Enquête sampal ko laaj ne ko président Macky Sall, yow kan mooy wuy ji sab dialogue boobee? Cey ku wuy ji. L'Enquête naan man dama ne kan moo nar a wuy ji sax? Ku wuy ji daal yaak président Macky Sall la ak askan wi. Yéene kaay bi naan man Sall daal fi mu toll nii ma ngay teggati ay plan, nekkati ci ay manœuvre. Lan la président Macky Sall fasal yéene réew mi? Mbaa nag du génnee foo xam ne xaaruñ ko fa moom Sall daal di démissionné keroog 2 fan ci weeru avril. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas mi ngi woote jàmm ak dal ci réew mi. Moom président Macky Sall dàq na élection, firndeel na ko ni ki démb fa mu toogoon jógu fa ci 15 ci weeru décembre. Yéene kaay bi naan man daal di dëggalit premier ministre bi Amadou Ba ne seen diggante comme mburoog soow. Wax na ci dialogue national bi nga xam ne bëgg na daar daar mu daal di am. Président Macky Sall daal di xam le ni détenu politique yi moom nañ leen gaaw génnee ci kaso bi. Laaj ba samp nag te bés bi daal di koy samp moom moo di ëllëgu Ousmane Sonko ci réewum Sénégal lan lay doon. Libération yéene kaay naan ma ngay xam le ni réewum Sénégal jàmm lañ fi woote ak dal, waaye nguuram gii ña ngay wéy di jàpp ay ñooñu Ousmane Sonko. Mohamed Diop jàpp nañ ko, Binta Ndiaye Gueye jàpp nañ ko, Cheikh Dembélé jàpp nañ ko, Fatoumata Ba jàpp nañ ko. Te ñii ñëpp nag ci réseaux sociaux yi la ñu nekkoon di wax, daal dinañ leen di jàpp nag ndax seen kàddu ci réseaux sociaux yi. Su président Macky Sall ne jàmm ak dal la bëgg ci réew mi ak détenu yi dem ñibbi seeni kër, waxtu woowu ñuy jàpp ay xale yoo xam ne ci réseaux sociaux yi képp kott la ñu nekk, problème day daal di judd ci réew mi. Le Quotidien naan kon geneen problème a ngi nii de gu gën a diis mooy club bu yees bu opposition bi. Candidat yi nga xam ne ñoo bokk ci élection présidentielle bi ñoo ko daal di taxawal. L'info yéene kaay naan kon yooyu candidat day amul lu ñu bàyyil président Macky Sall. Aliou Mamadou Dia bu PUR naan kon yow président Macky Sall, gardien bu constitution day la Sénégal daal di fal, nga daal di taxaw nag wan àdduna wërngal këpp ne leen yow gardien bu confusion nga, yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Mame Boye Diao naan kon situation bii nga xam ne Sénégal ma ngi koy dund daanaka ab saaga la, ab gàcce la goo xam ne kenn mënatul siggi ci àdduna wërngal këpp. Ña ngi ñuy tex tex may ree fépp, ñépp ngay reetaan Sénégal nga xam ne nag wàllug démocratie daf koo yitteeloon. L'info yéene kaay naan maan Cheikh Tidiane Dièye ma ngay xam le ni moom président Macky Sall day waat ga mu waatoon ci kanamu askan wi daf koo bàyyi ginnaaw, jéggi koo def la ko saf. Cheikh Tidiane Dièye naan kon maa ngi joxoñ Sall naan kon dangaa war askanug réewum Sénégal. Moom Déthié Fall naan kon bi yoon bu njëkk ci taarixu réewum Sénégal ab président nelaw ba yeewu jëlub styloom naan dàq naa élection présidentielle bi, dootul am date ba ngeen ko bëggee te mënu leen ci lenn. Déthié naan kon déet, nous disons non, duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Aly Ngouille Ndiaye naan kon gannaaw discours am la mu waroon def moom Sall te askan wi mënoon ca ànd ak moom, moom moo di daal di sayal gouvernement gi dem ci élection boo xam ni candidat am du ca bokk. Thierno Alassane Sall naan président Macky Sall dafa mel ni nag ku fan putschiste yi, waaye nag ñamu àndal ci nërmeelu Constitution bu réewum Sénégal gi wéet nañ. Vox Populi naan man France de moom en tout cas ma ngay gàntal président Macky Sall, naan koon tëggal élection nu mu gën a gaawee ci réew mi. Stéphane Séjourné mi nga xam ne mooy ministre français de l'Europe ak affaires étrangères, ma nga naan dàq élection gi ñu dàq ko ci réewum Sénégal ci diiru 10 weer daanaka, boole ci yokk mandat président bi, daal dinay dugal Sénégal ci ëllëg goo xam ni bër setagu fa. L'Observateur naan man moom président Macky Sall day woote nag waxtaan, naan leen sama responsabilité laa jël ci mbir mi, def naa ko, jeex na. Naan ay gaayam wàcc leen ci mbedd mi, défendre leen it seenub candidat. Critique yéen kaay naan maan ak lu mën a am, Moussa Sow bu COJER daal ma nga ca, ma nga naan président Macky Sall la mu def nii defu ko nag lu dul ci sabab daal di protéger Sénégal, daal di ko yiir ba benn gaañ-gaañ du am ci réew mi. Daal dinay jël ay responsabilité am ci mbir mi, fexe nag ba kaawo du am ci réewum Sénégal ak suux. Moom président Macky Sall sowe na république bi, waaye itam sowe banqaas yi nga xam ne ñoo téye sunu république ba du daal di nërmeelu. Moussa di rafetlu dogalu président Macky Sall mi, waaye itam di xam le ni daanu doonu say jaamaarloog opposition bi nga xam ne nag ñooy jor xeer président Macky Sall, waaye itam ñuy doxali ni ay ennemis yu république bi. Moom coordonnateur bu COJER bi ni li amoon ci réewum Sénégal duñu nangu mu amati. Walf ko dajee naan man Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niass, xalif bu leew na Niassène day ma nga naan président Macky Sall lenn moo la fi dese, mooy daal di abal Sénégal seenub réew, ndax nag sa nguur ci boppam moo daal di jeex, askan wi ci boppam ñoo bëggatul bile nguur, talal leen. Tribune yéen kaay naan kon sikundik sikundik dina jommal na la fi mu toll nii nag moom njuumali dafa amuk avocat Moussa Bocar Thiam la tudd. Weeru juin 2023 tëj nañ fi ràpp 30 fan Wal Fajri. Moussa Bocar Thiam moo daal di xaatim loolee nga xam ne tëjlu na Wal Fajri ay weer, ñu daal di ko ciy teg, ñu daal di jël licence définitivement bu Wal Fajri, nga xam ne nag Walf dootul tàkkati. Bile erreur mënu koo gën a rëy ci réew mi. Waxtu wa nga xam ne ña ngay wax liberté de la presse, waxtu woowee la ñu daal di jël ab télévision fii ci réewum Sénégal ci 2024 daal di koy tëj, ne ko yow doo tàkkati, yéen dootu leen wax, te dara waralu ko lu dul ab ministre de la République boo xam ne bëggu lu dul tëggali tamarong tondong nga xam ne mooy buuram. Te moo ne day mënoon naa rafet. Wal Fajri sab doom la dig sag njaboot, mënoon nga koo boot rogganti ko te bañ koo dompat kaata këlbatal, ndax nag daal di jël sab njaboot boot ba nuppi dem ba tiimuk dex daal di koy sànni. Bu dul yëfu njuuma, yéene kaay bi naan maan lu mu Tribune yéene kaay naan kon réew mi lu mu jax-jax, jàpp leen ni am na ñoo xam ne nag ñi ngi fas yéene joyanti. Association nationale bu mareyeur bu réewum Sénégal daal dina ñuy tàggat 445 ci ay doomu aadama. Sabab gi nag du lenn lu dul daal di xeex màngaan gi nga xam ne teguñu ko ci yoon. Buñ sukkandikoo ci Thierno Mbengue bi nga xam ne moo jiite association bi, lu toll ci 900 ci ay doomu aadama tàggat nañ leen. 400 ay soxna lañu, ñu daal di leen di tàggat ci transformation bu produit halieutique. 500 ya muy ñaareelu pàcc ba, ñu tàggat leen ci entretien yu bateau yi, waaye tam maintenance d'usine yi. Thierno naan tàggat gi dina tax ba ndaw yi xam ni gaal yi kese du solution, am na yeneen saafara yoo xam ne mi ngi ci réew mi, te buñ fi toogee mënees na koo jël ni ki liggéey. Tribune Sport naan kon jëfi Côte d'Ivoire yóbbu na ko final. Finalu kan bi nag diggante Côte d'Ivoire ak Nigéria lay doon. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Jéggi wàcc taxi bi, jéggi nii nekk mu tey fermé. Ma ne ah, ñi xanaa liggéey ñu tey. Heureusement ma tombé si yéen.
Ñëw tey nit ku déclaré doomam normalement, ñu jox ko par exemple volet de naissance am, kooku saa yu bëggee kiit bu ñëwee day am kiit. Dafa am nit ñoo xam ne si foo la ñuy dox.
Syndicalistes yi ñu fekk ci bërëb ba nag, ñoom ñëpp xamal nañ ne grève bi communes yi yëpp suivre nañu mot d'ordre bi.
Ñoom liggéeykat yi la ñuy sàkku maanaam yokkutem salaire gi ñu def ko mu mancé ci secteur collectivité territoriale bi. Délégué de quartier yi ci Dakar ak Thiès ndaje la ñu woote. Ndaje moomee nag la ñu sa jublu mooy waxtaan nees mën a def ba ñu yokk seen ndàmpaay li mu di indemnité bi. Sa Thiès lañu joxante woon dig daje, mat nañu 2000 délégué yi daal say taxawal ab fédération bu nga xam dafay ëmb délégué de quartier yu Sénégal. Sa Thiès, Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Ñu toll ci 2000 délégué de quartier daje fii ci Cité du Rail ngir waxtaane lépp luy soxal seeni mbir, waaye tamit daal ñaax askan wi ngir ñu saxal jàmm ci biir Sénégal.
Ñu fu ñuy lem mooy woote jàmm Sénégal, population sénégalaise nañu dal, déglu, sàmm jàmm bi. Ñun délégué de quartier ñoo war a conduire jàmm boobu nag, wax suñuy njaboot.
Ñu jël occasion bi lee waxtaane it jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel ak it seen bëgg-bëgg.
Nañu ñaanal délégué de quartier pour que président de la République aussi ñaanal ñu ñu koy ñaanee ak njëkk pour que président bu daa recevoir lu gën a gaaw, ñu jàkkaarloo moom tous les délégués de quartier du Sénégal. Suñu problème benn bi nañu yemale salaire yëpp, ñii duñ fay ko 50 000, 10,000, ñii 6,000, ñii 5,000, loolu du yoon.
Njeexital bi mooy taxawal ab kuréel gu mag ci biir Sénégal bi nga xamante ne dina dajale délégué de quartier yi nekk ci biir réew mi.
Wàllu politique la ñuy waxtaanee, candidature wala sax candidat yi nga xam ne élection présidentielle la ñu doon waaj, ñu daal di koy dàq. Dañu tënku ci ab collectif. Nee nañu nag neexul ba neex, waaye du ñu bàyyi seen campagne bi nga xam ne sumb nañu ko ba noppi. Démb lañ ko xamle si ak gannaaw taskatu xibaar yi. Nee nañ dañu fës ne jàkkaarloo njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir mu mën a tëgg élection yi 2 fan daanaka ci weeru avril, wala sax mu jóge fii 2 fan ci weeru avril, ndax bu ko weesoo nekkatu sunu njiitu réew. En tout cas ñoom noonu la ñu ko xamle. Ñu ànd Seex Dame Ndiaye, Baba Diaw.
Kuréel googu lay ëmb ñu war a samp seen dënd ci wote yi tabbu njiitu réew, nee nañu ànduñu mukk ci toxal gi président Macky Sall toxal wote yi.
Li ma gën a naqari man Aliou Mamadou Dia mooy violation flagrante bi président de la République def ci sunu constitution. Loolu mooy dagg sunu xol yi. Moo tax au lieu d'être le gardien de la constitution, il a montré, démontré à la face du monde qu'il est le gardien de la confusion.
Ci candidat yi bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye.
Suñu avocat pare na def recours bi, war na ko déposer tey pour que Cour suprême aussi ñu daan ko procédure bu accélérée pour que mu dàq décret bi nga xam ne bi moo waral lii lépp, te bu ko dàqee danañ mën a reprendre suñu campagne électorale sans ci anam yu mu gënee.
Gannaaw 2 fan ci weeru avril, Macky Sall na xam ne xel ne kenn duutu ko jàppee njiitu réew bu Sénégal.
Ngeen war a ñëw bés boobu rek ngeen am ci 5 at yu nekk, ñëw tànn ki leen doy, ngeen def ko muy seen njiit. Loolu la leen Macky Sall xañ, loolu la leen bëgg a xañ. Bu ngeen jógee taxaw ci kanamam, di ngeen ko gàntal.
Gannaaw seen janook taskatu xabaar yi niki tey jile, ñi ngi xam ne danañu dem seeti kuréelu société civile yépp, seeti tamit kilifa diine yi.
Mamadou Fofana, position waa FC 25 bi, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, position la boo xam te ne nii moom nañ mën a am, parce que jën jàpp moom mooy teg nañ leen loo xam te ne nii injustice la. Jàpp nañ ne Macky Sall la mu def nekkul ci loo xam te ne nii yoon la ko teg, jalgati constitution la. Et boo xoolee ñoom ñi ci ëpp ay candidat nañu woon, ñi ci ëpp ay candidat nañu woon, te am na ci ñoo xam ne parti moo leen investir. Est-ce que réellement bu ñu demee dans 10 mois dinañ leen investiraat? Loolu problème la, jiixe jaaxa boobu noonu. Beneen bi moo di ne diggante balaa boobu, balaa ñu fay yegg encore, c'est encore du chemin à faire. Lan ngay mën a taxawee justement pour animer parti beeg, pour mën a ak investissement yi nga ci defoon lépp? Préparé woon nga également li nga xam ne moom mooy campagne yi, liwe woon nga ay oto, yaa ngi woon ci wàllum defar ay li nga xam ne moom mooy ay flyers, ay li nga xam te ne ni moom mooy ay posters, ainsi de suite. Investissement boobu nar a nul. Beneen bi également moo di ne est-ce que wóor na la ne di nga bokkaat? Kon donc loolu yëpp boo ko boolee, tey taxawaay bii kese la ñu war a mën a am par rapport ak nga xam te ne kii moom mooy président Macky Sall. Et politique également rapport de force la, wane sa bopp pour tamit wane ne pour xeex, pour wane ne li nga xam te ne nii kat ña ngi koy doxalee yow xaj na ne àndoo ci. Maintenant nag moo tax gis nga leen dajaloo nañu pour xeex li nga xam ne jàpp nañ ne Macky Sall mi ngi koy def te teguwul ci yoon. Mais tamit bokkoon na ci loolu, xaj na buñ ko jëloon en compte, doole ji dina doon gën a yokk. Mu di ne bu fekkee mbir dafa am ay problème am, il faudrait que ñoom it opposition bi ñuy gën di boole seeni doole, parce que boo xoolee collectif recalé yi pratiquement siège wuñ fa, parce que ñoom ba ñu amee seeni problème dañoo jàpp ne ñeneen ñi dañoo toog di leen seetaan, parce que jàpp nañ ne ñoom romb nañ. Donc tey jii nii bu lii amee tamit, li xew li arrangé na ñeneen ñi, moo tax boo xoolee pratiquement doole gi nga xam ne waroon na ko am du ko am. Et loolu lam leen di jàngal moom mooy beneen yoon nañuy gën di boole seeni doole, di xàccandoo, di dóorandoo. S'il y a des problèmes yoo xam te ne nii dafa soxal opposition bi, ñu fay mën di xàccandoo, di dóorandoo. Et je crois bu ñu boole woon seen doole rek, mbirum recalé yi ñu lijjanti ko tey, amaana na dinañ mënoon a toll foo xam te ne nii doole ji dina gën a yokk. Mais posture bi ñu am, il faut les comprendre, posture la boo xam te ne nii bu légitime la, posture la boo xam ne buñ leen mën a nangule, et posture la boo xam te ne nii également ci wàllum politique loolu da ciy am, parce que jàpp nañ ne tey il faut ñu jëflanteel ak ki fi nekk, parce que li nga xam ne moom moo waroon am moom mooy dañoo waroon dem ci ay élections, te loolu dafa nekk loo xam te ni seen droit la.
Ndaxum élection yi mën naa di ay jafe-jafe suñu wàllum Économiste bi di Mor Gassama mooy ni xamle, ndax dafa gis ne tension bi dana tax nag investisseurs yi duñu dikk fii ci réewum Sénégal. Mor Gassama ci téléphone Ndeye Khady Diouf.
Bu njëkk bi d'abord mooy ñi nga xam ne ay candidat la ñu woon. Ñoom fi mu leen impacté mooy ne dañu engagé ay moyens bëri seen i koppar pour dugg ci dëkk bi ut ay parrainage, jóge fa encore engagé ay dépenses yu bëri ngir mën a seen campagne, defar oto, jëndi oto, loué oto, defar ay affiche, ay t-shirt, ay casquette et cetera. Yooyu yëpp budget boo xamante ni bii bu ka élection amut day impact ci ñoom. Bu dee mbirum côté réew mi la, ñi nga xamante ni bii dañoo ñëw Sénégal wala dañu war a jël Sénégal pour jël ay engagement wala pour investir et cetera, bu nekk ne gis nga ne dëkk bi fa mu jëm leerut, da ngay préféré xaarandi tuuti. Waaw, loolu donc nekkul lu baax.
Ndaxum élection yi tax fii réew mi tollu, gàllankoor yi ñu ci nemmeeku mën na gàllankoor njàng mi. Du samay kàddu, ak CUSEMS mooy ni xamle, secrétaire général ba Ndongo Sarr ci téléphone Ndeye Khady Diouf.
Président Abdoulaye Wade mi fi nekkoon dafa bëggoon a def lii nga xam ni tey fi tey moom la def. Moom ci boppam moom moo wax lii c'est quelque chose de tout à fait inacceptable. Bi mu dalalee ci palais bi responsable les chefs de parti yi nga xam ne dañ demoon ci parrainage bi ñu recalé leen, bi mu leen dégloo ba pare dafa ni leen fi ñu toll nii conseil constitutionnel jël na décision boo xam ni kenn mënatu ci dellu. Su wéyee dina am jeexital ci société bi ak mesures yi nga xam ne dañ ko jël, couper ay internet beeg ay affaires yu kenn xamul institut. Mais tey fi tey liggéeyu nit ñi ñoo koy yàq. Bare na ñoo xam ne ci loolu lañ doon liggéey yoo xam ne tey fi tey mënuñu te xam ne loolu mënul.
Or élection présidentielle yi jur na coow ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Umpul kenn, waa LD, Ligue démocratique, ñoom ci boppam ñu nga cay ñaxtu. Abdoulatif Coulibaly, Awa Marie Coll Seck tekki nañu seen ndombal tànk. Zahra Iyane Thiam mu ngay ñaxtu, d'accord ci te wax na ko. Njortees nañu ni kon yeneen ñeneen namm nañ ci nag tekki seen ndombal tànk, ñoo xam ne ñu ngi koy ruumandaat ci suuf ndax d'accord ñu ci dàqub élection yi. Du samay kàddu, Omar Seck Ndiaye mooy ni xamle. Moom ci boppam analyste politique la, dafa gis ne njiitu réew mi mu ngay tàmbalee ñàkk kàddoom ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Ay kàddu moom ci boppam Omar Seck Ndiaye ci téléphone nanga ko Bakayoko.
Presque un mois ngi nii, centre boo ci dem kit yi dafa manqué. Ñee tey buñ manqué lii, suba ñële manqué lee. Boobu ba léegi nag ñuy wax tey jii nag dafa gën a pire parce que àgg nañ si kit de branchement ak débranchement sax amul. Tey buñ demee ba ñàkk kit de branchement ak débranchement, kenn du dialyse. Tey roi bu ne dialyse te suba man.
Mu ngokk ñu jégalu, Omar Seck Ndiaye analyste politique la, dafa gis ne fi ñu toll nii Benno Bokk Yaakaar coowal dàqum élection yi daanaka nag andi na ci ay gàllankoor. Ñu teewlu ko daal di dikkaat.
Ñaari crise déjà, crise au niveau de bi nekk si biir APR. Crise boobu tey moo ñu indi fii parce que ak clan Amadou Ba, clan Macky Sall, ku nekk yaa ngi xool nooy defaroo. Après crise interne APR, c'est évident que day am répercussion si aussi si Benno. Tey gis nañu ay parti yoo xam ne li ñoo parti de gauche mosu ñoo xultu navire buy coulé kañ yi dañuy génn benn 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 benn. Mais tey yomb na trop affaire bi jaxasoo, ñu commencé génn naan ànduma si, ànduma si. Macky Sall ñaata décision la jël, ñu ne pat. Sénégalais ñaata lay souffrir, ñu ne pat. APR xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Amadou Ba, mais xëy na amuñu woon fit fësal na seen position. Mais li ñuy gën a dem par loolu day commencé fay, dañuy commencé jël opposition. APR mun a xar ñu jaar fii, ñu jaar fii, benn bokk yaakaar bi gën a fissuré. Macky Sall lépp lu mu toogoon ñu commencé di yëngatu, loolu aussi daf koy fragiliser, dina néewal doole ba si ñëpp. Mais le problème aussi mooy ñi nga xam ne tey ñu ngi koy xeex nekk si camp ak ñu nekk benn bokk yaakaar, fan la ñu sañ a yegg? Président mi ngi nekk si position inconfortable.
Fa Omar Seck Ndiaye waxee, jàppale ne Bakary Domingo Mané foofu la gisee. Moom it mu ngay njort ni dina am ñeneen ci ay alliés yu nga xam ne dañu wan ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar. Analyste politique la, ay kàddoom wax nanga ko Bakayoko.
Am na ci biir APR bés bu ñu tàbboon Amadou Ba candidat de Benno Bokk Yaakaar, APR yu bari d'accord ñoon et dañu gis si ñooñu ñoo xam ne dañuy sàmb seen dënd. Tey boo xoolee situation bi, bu ñu ko deful, histoire moo leen jugé. Tey conséquence acte président de la République bu mu jël, Macky Sall xam na ni jeex na. Contexte boobu mun na expliquer tamit courage ñenn ñi. Xëy na bu demee neneen, xëy na duñ ko def. Décision de trop bi moo tax ñoom tamit ñu fippu. Décision bu mu jël, décision historique la. Boo déggee, n'est-ce pas, nos partenaires comme américains yi ak ñoom seen lu ñu wax leer na, le président de la République warul toxal élection bi. Loolu boo ko boolee à l'intérieur du pays, personnalité yi jël seen responsabilité di wax ci mbir boobu, da nga xam ni daal ñi des ci wet président de la République Macky Sall, xëy na ñoom tamit dañ koy quitté. Xam nañu ni au-delà du 2 avril nekkatul légitimement président de la République du Sénégal, te loolu daf koy neewal.
Mamadou Fofana, dàqum élection yi yëngal na biir Benno Bokk Yaakaar, en tout cas analyse politique yi loolu la ñu gis.
Waaw, c'est vrai que malaise moom am na ci, parce que boo gisee li ma lay wax sànq, et c'est tellement profond pour nga mën ko xam, peut-être il faut nga gis seen groupe WhatsApp yeeg yooyu et puis les rapports. Beneen bi, démission yi nga xam te ne nii tàmbali na. Mais maintenant, est-ce que Macky Sall en fin politique aussi du jéem a tuer l'affaire dans l'œuf? Parce que boo xoolee, est-ce que dina bàyyi également nit ñi di dem di ko wan gannaaw, donc di def le vide autour de lui? De toutes les façons, pour le moment, on va constater que ñaari départ moom moo ci amagum, mu di kii di Abdou Latif Coulibaly ak kii di Awa Marie Coll Seck. Et également seen poids politique lan la, seen engagement peut-être nga mënoon wax, mais seen poids politique réellement, qu'est-ce qu'il pèse ba tax peut-être loolu mën nañ wax ne mën na indil jafe-jafe le camp présidentiel. Mais ce qui est clair moo di ne il y a malaise. Et te boo xoolee pourquoi mu confirmer ba léegi Amadou Ba, pourquoi mu demande leen ñu def bloc, jéem a liggéeyandoo et puis jéem a def tout kii nan la tuddati sax, gën a jàppalante pour liggéey rapidement, jéem a xool comment organiser les élections, mais tout en prenant également en charge les préoccupations des populations. Loolu day wan ne le président, il sait que malaise am na, mais il faut limiter les dégâts, jéem a travailler à ce que njaboot gi ñëpp jéem a juboowaat, ñu recoller les morceaux, arrondir les angles, enfin de pouvoir ñu mën a dem ci élection boo xam te ne nii dina leen mën a dimbali ñu mën a gagner, mais également mu mën a nekk force boo xam ne da koy mën a dëgëral, surtout parce que loolu aussi da ko soxla, dafa soxla assurance, dafa soxla aussi ñu ko rassurer. Et loolu mi ngi koy mën a am justement ci doole gi nga xam ne ci jubboo ak booloo gi nga xam ne mi ngi am au sein de son camp. Donc maintenant on va peut-être voir les jours à venir niñ ko, comme les analystes politiques également niñ ko waxee, s'il y aura d'autres défections ou s'il y aura d'autres saignées. En tout cas, on va regarder et voir peut-être ce que nous réserve bien sûr l'avenir par rapport ak Macky Sall et sa décision.
Di fàttali ne kon Oulimata Sarr nekkoon fi ministre la ñu tabb def ko présidente bu Comité national de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives du ITIE. Moom moo fa wuutu Awa Marie Coll Seck ma nga xam ne moom moo tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu àndulee ci dàqum élection yi na njiitu réew président Macky Sall doxalee. Décision la bu nga xam ne président Macky Sall daf ko jël démb ci ndajam conseil des ministres. Ngir lu saxal jàmm fii ci réewum Sénégal, Conseil des aînés du Sénégal ñoom dañoo amal ab ndaje moo xam ne wàccim kaamil ak ab ñaan ca Kër Massar, banlieue yëpp Ndakaaru Njaay. Dañoo gis ne fii réew mi toll, dox si lu andi jàmm rek en tout cas moom moo leen tax a jóg. Déclaration de presse la ñu def gannaaw seen wàccim kaamil boobee. Nee nañ lu jàmp la, lu mën taxaar la. Penda Ba, Mouhamad Bachir Fall, ñenn si ñoom seeni kàddu ñu teewlu leen. Ngook du ñàkk daañ si dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar nag, daanaka ñett ci ay commune la yu nga xam ne dañoo impacté te liggéeyu pôle urbain bu zone des Niayes moom moo fa jaar. Nee nañu nag ni ñu ko doxalee métti na leen lool, xel xalaatul nag ñuy toog di seetaan ndax bëgguñu lu dul jël seeni suuf te ñoom ci seen suuf soosee si la ñuy liggéey. Askan wa tënku ci ab collectif, nee nañu xel xalaatul nag ñuy toog di seetaan. Ñu ànd seex reportage bi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Commune yoo xamante ne yëkkati ak pôle urbain ci anam yu lëndëm daf leen a daal di soxal, ñoom ñooñee bokk ci zone des Niayes bi, askan yi lànk na du ca dal.
Gis nañ ne effort yi ñuy def yépp, am na luy raam di ñëw, ñu naan ko pôle urbain bi nga xamante ne titre foncier numéro 14 337 moo ko créé. Suñu doolee, suñuy xalaat ak lépp lu ñu defoon, mu nar ko nax saayal.
Bu ngeen yëgee ak bu ngeen yëgul, suuf si maye nañu lépp. Bàyyi yi ñu yor nii, da ngay gis ku ñu defal bàyyi jox la ko wala titre foncier, xamoo fu suuf bi nekk.
Farlu wéyal combat bi boobu ak léegi atum 2020, ñoom askan yi lëkkaloo ci collectif yëkkati ay sàkkuteef teg ci kanamu kilifay nguur gi.
Bàyyi boo yi ñu def yépp ci titre foncier 14 330 nañ ko annulé ndax jàmm mun a delsi. Ay titre foncier la ñu bëgg à vocation agricole, ñu jox ko béykat yi nekk ci zone des Niayes.
Rassemblement boobu ñu jëmal ci foyer des jeunes bu Bogorom 1 nekk nag benn ci jéego plan d'action yi nga xam ne nisër nañ ko daal di wëyal ñoom askan yi nga xam ne ñoo dëkk ci commune yi di Bambilor, Kayar ak ca Jandeer.
Tàggat yaram, Mamadou Fofana ci tënk. Jàppale ne kon affiche finale CAN bi xam nañu ko, Coupe d'Afrique des Nations dana dox ci diggante Côte d'Ivoire ak Nigéria. Côte d'Ivoire ma nga xam ne moo organisé CAN bi démb moo dóor RDC 1-0, c'est stade olympique bu Alassane Ouattara.
Beneen demi-finale bi, Nigéria daal di nag dóor Afrique du Sud ci teg dóor yi 4 bal ci 2. Final CAN bi dinañ ko amal dimanche, waaye lu ko jiitu ñetteelu place bi la ñuy jongante, RDC Congo ak nag Afrique du Sud. Bett na la wala bett la, Mamadou Fofana?
Waaw, mun naa wax ne quand même Nigéria bokkoon na ci équipe yu ñu jàppoon na ne mënoon dem final. Li bees kay moom mooy Côte d'Ivoire bi nga xam te ne ni rescapé la, ñëw daanaka dribbler son monde pour retrouver wu ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. C'est vrai que étant pays organisateur, loolu déjà avantage la, mais je crois en toile de fond, détermination ak li nga xamante ne ni moom mooy engagement wu joueurs yi tamit daf ci nekk loo xam ne lu am solo la. Te ba pare ngëm-ngëm aussi donc daf ko ci wane ci ne dañoo gëmoon ne lii nga xam te ne nii tey may nañ leen ko, mu di chance bi nga xam te ne nii ñu mën a revenir at ci compétition bi, tax na ne ñu def ci seen kéemtalaay kantan tey ji nii ba mu indi leen ci final. Et loolu tamit vraiment dañuy wax na ne loolu dañ ko liggéey. Boo xoolee au fil du temps, ni ñuy gën a dem, li ñuy compétition bi di gën a avancé, da ngay gis bëgg-bëgg bi, da ngay gis engagement bi, da ngay gis nañ ci reye seen bopp pour mën a arriver justement à cet objectif mu di ne dem ba final. Te loolu aussi da ci am solo. Étant pays organisateur, nekkul loo xam te ni ce qui est souhaitable mu di ngay teel a toog. Donc tey jii nag bu ñu demee ba dem ba final, on dira chapeau aux Ivoiriens. Boo xoolee, relevé nañ également défi ci li nga xam te ne nii moo jëm pour cette présente compétition de la Coupe d'Afrique des Nations, muy li jëm ci wàllum organisation bi. Boo xoolee ñoom ci seen bopp, daanaka góorgóorlu nañ ci bu baax a baax, parce que boo xoolee stade yoo xam te ni yu mucc ayib quand même nañ doon footballé. Beneen bi, boo xoolee sur le plan bi nga xam te ne nii hébergement la, sur le plan bi nga xam te ne nii équipe yi fa nañ war a nekk yooyu, je crois pour l'essentiel dégguma benn équipe bu la ne wuy condition d'hébergement yi wala hôtel yu ñu nekkoon ak yooyu am nañ ci ay difficultés ak yooyu. Et boo xoolee également nit ñi, mobilisation bi, pratiquement tout le peuple ivoirien s'était mobilisé justement derrière li nga xam te ne nii moom mooy organisation bi, ba tax tey jii nii ñu mën a relever ce défi là. Beneen bi.
Kon dakk na de.
Waaw, mais nag.
Mobilisation bi ñu gis noonu.
Waaw.
Bu fekkoon Sénégal moo koy éliminé, loolu du am de.
Waaw, du am, c'est vrai, mais nag xam nga, comme on dit, l'appétit vient en mangeant. Te tamit li ñuy gën di dem, le peuple ivoirien gën ko gëm, les joueurs ci seen bopp gën gëm ne war nañ mën a gagner. Et ba pare beneen bi aussi, particularité bi moo di ne dañoo dàq entraîneur tubaab, jox doomu dëkk ba. Doomu dëkk ba tey jii moom moo yóbbu équipe bi ba ci final. Donc loolu aussi beneen prouesse la boo xam te ne nii bu am solo la, buy wane ne war nañu mën a gëm suñuy doom réew yi nga xam te ne nii véritablement am nañ ay talent, am nañ xam-xam ci lu jëm ci wàllum lu ci mel ni nekk sélectionneur, nekk entraîneur équipe nationale. Parce que boo xoolee Cameroun, Rigobert Song mi ngi fa, Nigéria également, boo xoolee yeneen dëkk yu bëri, boo xoolee ñi ngi gën a promouvoir tey seeni doom pour ñu gën a mën a jëm ca kanam, mais gën a mën a téye équipe nationale yi. Te loolu lu am solo la. Je crois ñu ngi leen a encourager bu baax, ñoom waa Côte d'Ivoire, di encourager également Nigéria, et on dira que le meilleur gagne. En tout cas, ça a été une belle compétition. Di ñaanal également suñu gaynde yi ñu revenir à très rapidement. On a beaucoup de potentialité, am nañ également ay valeurs sûres yoo xam te ne nii ci wàllum football. Et puis également on a des arguments yoo xam te ne nii yu ñu mën a faire valoir ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum football bi. Buñ ci góorgóorloo, boole ceeg li nga xam te ne ni moom moo ci war, pourquoi pas war nañ mën a racheter wu gaaw dem pour beneen compétition bi ñu mën a jël coupe bi.
Jaajëf Mamadou Fofana Tës, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Incha Allah, mais sama délégué de quartier yi tamit nañ leen dimbali, il faut ñu.
Yokk ndàmpaay.
Ah waaw, xool seen statut. Délégué de quartier yi ñooy joxe dépense, délégué de quartier yi ñooy defar sëy yi, délégué de quartier yi ñooy defar kër yi.